Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa zakirna kulla ma nasina. Mbokki julli di mbokki dëkkandoor, ñu fas yéene àndaat ak yéen ci seen tafsir koor comme niñ ko baaxoo koor gu ne, di ci ànd ak yéen rek, di ci jéem di wéttalewante ci koor gi, ndax comme weer wi moo nekkoon moom lañu wàcce woon alquran, mooy sabab ba fu weeru koor jotati rek nga gis kenn ku nekk génne sa téere di jàng alquran, waaye di ci jéem a tafsir kem sa kàttan. Alquran moom téere la buñ firi ba pare, téere la boo xam ne firi nañ ko ba pare, ndax boroom xam-xam yi jiitoon firi nañ ko ba bind ko ci ay kayit. Léegi nag kon képp ku ñëwati rek dangaa nettali ci lañ firi woon, waaye nekkul ne yow yaa dikk ngir jéem ko firi, ndax firi woon nañ ko gannaaw boo xam ne yonent bi firi woon na ko ci ay waxam ak i jëfam, waaye gannaaw ga boroom xam-xam yi firi nañ ko baat par baat, génne maanaa yi xóot yépp mu leer, ba képp koo xam ne yaa ngi ciy waxati rek dangay dem seet ca lañ firi woon nga jël ca, waaye nekkul ne danga koy firiwaatal sa bopp. Kon ci loolu la ñuy fas yéene ànd ak yéen incha allah. Saar biñ ci fas yéene ànd ak yéen nag mooy suratu Ruum. Borom bi subhaanahu wa taala nee na bismillahi, sunu tur borom la ñuy commencé sunu wax ak sunu jëf. Arrahmaani, borom bi aji xewal ci àddina ñeel bépp mbindeef. Arrahimi, borom bi yërëm ku ko soob ke rek bis yawmal qiyaam. Alif laam miim. Baat yi moom allahu aalamu bi muraadihi. Yi lañuy tuddee huruful muqattaa, bari na ci alquran, waaye firi mi ci gën a siiw rek mooy Yàlla xam lim ci namm. Xëy na du ñàkk ñu ko xamal, waaye li ci gën a siiw nga xam ne mu fassiru yi loolu lañ koy firee mooy Yàlla xam lim ci namm. Xulibati gañe nañu ruumu ruum, ruum lañ gañe. Ñen ñoo leen gañe? Waa Faris, ci xeex boo xam ne dafa doxoon ci seen diggante ñoom ñaar, ndax waa Faris ñoom nekkuñu woon ci benn diine, romain yi ñoo nekkoon ci diine yonent Yàlla Isa. Léegi nag bi ñu xeexee ñoom ñaar ba Faris gañe Ruum, waa Makka ña fa nekkoon ne te nekkuñu woon ay jullit, ñu koy gaaruwaale jullit yi nag ne leen suñu mbokk yee ci réewi Saam duma nañ seeni mbokk ya nekk réewi Saam, ñu nit su ngeen ñu tooñee na Faris dumaayee Ruum, ñun noonu lañ leen di dumaayee. Léegi nag ci lañ nekk di wax di ci weerante ba benn bis Aboubacar weerante ci ak benn yahut, weerante wu tàng ba kenn ku nekk gëñal sa morom ne ko bu ñu xeexee dinaa la gañe. Léegi nag ñu ne nañ dajee fii bu subaa ñu teg xaalis. Aboubacar bëggul a dugg ci dara te yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëgut ko. Bi mu demee diisoo ci ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi ne ko boo demee ngeen nga wax ko ne ko feeg juróom-ñeenti at ci kanam bu ñu xeexee Ruum dana gañe Faris. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne xulibati gañe nañu ruum ruum fii adnal arda, ci jëlegu Sham, mooy ca peggu suuf sa nga xam ne mooy Sham. Waxum ñoom waa Faris nga xam ne ñoom ñoo gañe Ruum, min baadi xalabihim, gannaaw bu ñu leen gañee, sa yaxali buuna danañ gañe ñoom it. Wala waxum ñoom Ruum min baadi xalabihim, gannaaw bu ñu leen gañee, sa yaxali buuna ñoom it danañ gañe waat Faris. Kon Ruum lañ njëkk gañe, waaye na wóor ne rek balaa yàgg dinañ dajewaat, te bu ñu dajewaatee Ruum dana gañe Faris. Loolu kañ la? Mu ne fii bidaa sinin, dans quelques années rek. Bidaa bu ko arab waxee dafay toll ci diggante 3 ba 9. Kon feek 9 at bu ñu dajewaatee Ruum dana gañe Faris. Mu ne lillaahi aji nekk la ñeel Yàlla al amru mbir ma, mooy xeex bu njëkk ba, min al amru mbir ma, min qablu wa min baadu. Min qablu ca bu njëkkoon xeex ba ak la njëkk xeex ba, wa min baadu ak ci xeex bu mujj bi ak li ci gannaaw xeex ba yépp, mbir yépp ci loxol Yàlla lay doxee. Wa yawma isin, bis booba nga xamante ne ni ci la Ruum war a gañe Faris, yafraxu dana kontaan al muminuuna jullit yi, ndax jamono ji ñu ngi gañe seeni mbokk ca Shaam, mu métti leen, ndax seen dëkkandoor yi ñuy dëkkat te mooy yéeféer yi ñuy dëkkat ñu ngi leen koy gaaruwaale, kon loolu métti na leen. Mais bis dana ñëw ñoom it seeni mbokk ya nekk Saam duma mbokk yéeféer ya nekk Saam, bu ko defee it kon ñoom danañu bég. Moo tax mu ne wa yawma isin, bis booba nga xamante ne nii la Ruum war a duma Faris, yafraxu dana kontaan al muminuuna jullit yi. Bi nasrillahi, ci ndimbalal Yàlla nag, yansuru lay dimbalee man yashaau ku ko neex.
Wallahu Yàlla, wa huwa moom Yàlla, al azizu mooy ku not ci nguuram, arrahimu mooy ku bëri yërmande. Mooy waadallaahi daxalub Yàlla ngoog, laa yuxlifu du fuuse, mooy du wuute, du wuute allahu Yàlla waadahu ab dëxam, walakin wante akthara naasi li ëpp ci nit ñi ñoom laa yaalamuuna xamuñu loolu. Moo tax mu ne walakin akthara naasi laa yaalamuun, li ëpp ci nit ñi te mooy yéeféeri Màkka rek la ci namm, xamuñu ñoom ne ndimbal ci Yàlla lay jóge ko, échec it ci Yàlla lay jóge ko, xamuñu loolu. Ndax suñ ko xamoon duñu seeraanto wala duñu gaaruwaale seeni mbokki dëkkandoor. Yaa ngi dégg? Lan lañ xam? Mooy yaalamuuna xam nañ zahiran li feeñ minal xayaati dunya ci dundu àdduna bi, ci dundu àdduna bi rek. Yaalamuuna xam nañ zahiran li feeñ minal xayaati ci dundu bi àdduna bu da aji gaaw a jeex, mooy dundu àdduna bi. Loolu rek lañ xam, zahiran zahir ba rek lañ xam. Waxum ñoom anil axira ci àlaxira xaafiluuna way sàggan lañ hum ñoom. Waxum ñoom anil axira ci àlaxira hum ñoom laa ne xaafiluuna way sàggan lañ ci lépp lu jëm ci wàllu àlaxira moom ñoom dañ cee sàggan. Mooy loo xam ne dikkagut ñoom sàggan nañ ci, xamuñu ko. Waaye nag loo xam ne moom mu ngi ci kaw àddina bii ñoom ñu ngi ci góorgóorlu di ko xam. Léegi nag mu ngi commencé sensé wax ji di wax ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, ñu xalaat bu baax, ndax suñu xalaatee rek dinañ xam ne ñoom ñii ñu war a gëm Yàlla lañ. Moo tax mu ne awalam yatafakkaru, xanaa xalaatuñu fi anfusihim ci seen bopp ne maa xalaqa bindut allahu Yàlla asamawaati asamaan wal arda ak suuf wa maa baynahuma ak li ci seen diggante illaa bil xaqi lu dul ci dëgg. Kon nañu xalaat ne Yàlla day bu bindee asamaan bind suuf bind la ci diggante bi ñoom ñuy mën a dund, bindut ko ngir caaxaan, déedéet, da ko bind ngir dëgg. Te bu ko bindee di leen xéewalal ñuy mën a dund te rayu leen, te ñu di ko moy te rayu leen, ah kon am na lu tax. Kon ñoom waroon nañuy xalaat ci loolu. Ki bind lii lu mu la sant war nga ko def. Kon boo ci xalaatee rek waroo ko mooy, ndax lu toll ni asamaan, lu toll ni suuf ngay mën di dox di dund ci jaww ji, di dund ci xéewal gi, boo ci xalaatee waroo mooy Yàlla. Moo tax mu ne awalam yatafakkaru, xanaa xalaatuñu fi anfusihim ci seen bopp, ñu war a xalaat ne maa xalaqa bind allahu Yàlla asamawaati asamaan yi wal ard ak suuf wa maa baynahuma ak li nekk ci seen diggante illa bil xaqi lu dul ci dëgg, wa ajalin ak dele musamman bu ñu tudd, wala wa ajalin ak dë musamman bu ñu tudd. Da ko bind amal ko àppit nag ne dafa war a jeex heure temps, bu heure ba jotee lépp dafa jóge ko, ñépp jóge koo fi. Waaye wa inna kasiran naka li ëpp mina naas ci nit ñi, ah ñoom de la kaafiruna way weddi lañ bi liqaa'i rabbihim ci dajeeg seen borom. Li ëpp ci nit ñi ñoom gëmuñu ne bis dana ñëw ñu jóge koo fi dajeeg seen borom, gëmuñu loolu. Li ñu jàpp rek mooy dund gii ñu nekk mooy dund àdduna bii doo luy jeex ba faw, ñoom loolu lañ jàpp. Yaa ngi dégg? Waaye nag dañoo ñàkk xel de, ndax waroon nañu xam ne lii luy jeex la, ñoom dañ fiy jóge koo, ndax am na ñu leen fi jiitu woon te ñun jóge koo nañ fi. Moo tax mu ne leen awalam yasiiru, xanaa doxuñu fil ardi ci suuf, fa yanzuru ñu gis kayfa kaana naka la nekkee woon aaqibatul lazina mbugulum gaa ñi nga xam ne kon aaqibatul lazina mujjug gaa ñi nga xam ne min xablihim ñoo leen fi jiitu woon. Ay nitu yonent Yàlla Nuux, nitu yonent Yàlla Hud, nitu yonent Yàlla Muusa, ñoom ñëpp jóge koo nañ fi, seen mbir raaf na.